Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, rafetlu seen ànd ak suñu programme Public SN TV. Ñu ñëwaat ak yéen seen entretien spécial boo xam ne dañ koy axé tout simplement si wàllum économie, axé ko également si wàllum politique, gannaaw dialogue national bi nga xam ne daal dinañ koy clôturer. Poñ yi nga xam ne waxtaane nañ fa, dinañ si ñëw bu baax a baax. Laata loolu nag, tey ñu am mbégte di dalal kii di Doro Niane, nekk responsable nouvelle responsabilité bu Amadou Ba, di militer si diwaan bu Mbumba, nekk si département bu Podor. Kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoo laataa ñuy jukki ponk yi nga xamante ne nii dinañ ko waxtaanee. Doro Niane, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy suivre si plateforme yi.
Merci Abdou Aziz. Di am mbégte di toog ak yow pour vraiment waxtaan ci li nga xam ne mooy politique. Wax aussi ci li nga xam ne mooy économie réew mi. Naam ne du ma économiste, waaye maa ngi profité ci occasion bi di nuyu samay mbokk, di nuyu samay xarit ñu nekk fële ca Mbumba. Mbumba commune la bu nekk ci département de Podor. Mbumba fait partie de, boo ko jàngee ci histoire, moom mooy capitalu Fouta. Donc fa la histoire commencé pratiquement ci Fouta. Donc di nuyu ñëpp, di nuyu sama papa ya fa nekk, samay andi jàmm, samay xarit ak ñëpp ñu fa nekk ñoo xam ne dañoo bëgg président Amadou Ba. Di fàttali aussi man maa ngi fi teewal comme coordonnateur bi nga xam ne mooy nouvelle responsabilité bu Mbumba. Donc bu président Amadou Ba. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Jërëjëf, en tout cas merci beaucoup. Am mbégte bu baax a baax nga recevoir ñu tey fii muy sa màkkaan, ñu war a sekk ab waxtaan comme ni ma ko waxee sànq, lu soxal dialogue national ak 18 points yi nga xam ne daal dinañ koy soulever fi foofe. Daanaka 17 ñu am si accord, mu des benn ba nga xamante ni nii war nañ si indiwaat ab changement wala dañ koy bàyyi ni ni mel. En tout cas, le dernier mot revient du président Bassirou Diomaye Faye. Dinañ waxtaani également multiplication sortie yu Ousmane Sonko si sous-région bi, gannaaw Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée, jaare Sierra Leone. Danañ si taxaw bu baax a baax ak signature yi nga xam ne daal dinañ am si suñu digg ak réew yi ni mel. Lu soxalit wàllum économie, mu di koom-koom, dinañ ko waxtaane. Gis nga sortie bi nga xam ne président bu Gëm Sa Bopp le jàmbaar di Bougane Gueye Dany daal dina koy def par rapport ak lu soxal wàllu wi ni mel, jàpp ne gannaaw dialogue politique war nañ taxaw si ab dialogue boo xam ne dañ koy accès tout simplement si wàllum économie, woo acteur ak ñi nga xamante ñoom ñoo seq wàllu woowee, ñu daal di si waxtaan. Kon ponk yaa ngi noonu, monsieur Niane, ñu doore ko rek ak dialogue national bi nga xamante ne nii votre leader muy président bu nouvelle responsabilité Amadou Ba teewoon na si. Tey ñu am 18 points yoo xamante ni teg nañ ko si taabal ji, 17 points yoo xam ne déggoo nañ si, mu des benn ba nga xamante ni déggoowuñ si, mu soxal wàllum réforme, naka la ñuy fale wàllum élection si législatif ak élection territoriale. D'abord, ndax jàpp nga ne dialogue bi réussir na par rapport ak instant bi nga xamante ni woote nañ ko ak aussi ñi dem wuy si ji?
Merci Abdoul Aziz. Dialogue bi dama koy d'abord rafetlu. Li tax ma koy rafetlu mooy réew dañ koy pencoo. Loolu la ñu mag ñi bàyyil. Nit ñi bu ñu amee problème wala bu ñu jàppee dafa am problème, wax dëgg Yàlla, waxtaan yàqu ci dara. Donc dafa rafet bu dara amee nit ñi toog autour d'une table waxtaan ak réew mi. Président de la République nag moom dialogue, moo woote dialogue. Dialogue bi mu woote, su nekkoon dañuy nit ñi dañuy xool, opposants yi dañuy xool aspect politique, kenn du fi ñëw. Ndax lépp lu nga xam ne mooy xeebeelu politique wala ñàkk respect ci wàllum politique, parti bi nga xam ne mooy au pouvoir wan na ko opposants yi. Waaye gars yi dañoo ñi fa ñëw dañoo surpassé wu. Xool seen dimension bi nga xam ni mooy seen wàllu bokkum ci réew mi, moo tax ñu ñëw ci. Su may président Amadou Ba, président Amadou Ba ñëw ci dialogue bi, soulevé na débat bu bëri, soulevé na lu bëree bëri fi ci réew mi, parce que boo xoolee opposant yëpp, moom rek moo ci yor li nga xam ne mooy lu gën a représentatif ci parti ñëw. Donc boo xoolee bi mu waxee ne day ñëw dialogue, débat bi bëri na, coow li bëri na. Ñun ñi sax ñi nga xam ne ay militants lañu, bi ñuy toogee ak moom, coow li bëri woon na. Waxtu na moom pour vraiment bañ a nangu li nga xam ne mooy bañ dem ci dialogue ba. Mais en tant que républicain, en tant que un homme d'État, En tant que nit koo xam ne dafa tey, dafa dal, xam fi mu jëm nag. Mu expliquer ñu, wax ñu ne moom, boo gisee muy dem ci dialogue ba, c'est parce que réew mi tey jii moo soxla ñu waxtaane ko. Te moom, bu ñu wootee pour li nga xam ne mooy waxu réew mi, an mënul wootee nekk républicain, nekk nit koo xam ne tey jii liggéeyal na état du Sénégal, xaarul dara ci état, réewam soxla ko, woote, moom mu ne du dem. Donc mu ne mooy première question boo wax tax muy dem. Mu ne beneen chose bi, aspect bi. Mu ne bu ñu waxtaanee réew mi, soo demul, bu ñu fa waxtaanee loo xam ne yow dafa la soxal, nit ñi mën nañ fa juboo, tënk ko, mu imposer la ko. Te boobaa du am loo ci wax. Beneen chose bi, mu ne nit ki li mu xalaat, su ko bëggee wax, fa ngay woote li nga xam ne moo jëm ci réew mi, ngay dem waxee ko ko fa. Naam sax xëy na ñoom la ñuy def wala la ñuy nas bañ nga mën nga cee bañ a bokk, mais suba nañu wax ne yow kat demoon nga, wax nga ca sa xalaat, wax nga ca li nga ci xam. Loolu moo tax président Amadou Ba dem ci dialogue ba, ñu ànd ci ak moom nag, kontaan ci bu baax a baax. D'ailleurs, il fait partie des personnes yi nga xam ne ñoo gën a wax lu gën a am njariñ wala lu gën a soxal li nga xam ne mooy askan wi. Léegi nag, pour revenir ci li nga xam ne mooy point yi nga xam ne moom la ñu wax ci dialogue bi. Bon, xam nga, on peut pas être plus royaliste que le roi, nekkuñu dans le secret des dieux ba mën a xam exactement yan point d'accord moo am dialogue, parce que amu jotuñu rapport. Mais li leer ba leer mooy d'accord ñu li nga xam ne mooy ci réforme institutionnelle bi, gestion élection yi. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Boo xoolee pour liberté et démocratie, pratiquement nee nañ 100 % la. Soo xoolee processus électoral, boo xoolee 94 % la. Mais point bi nga xam ne mooy réforme institutionnelle bi, gestion mode élection bi, boobu moom vraiment gars yi xam naa ne d'accord uñ ci. Te xëy na peut-être bu ñu ci d'accord, am nañ ay raisons, am nañu ay raisons. L'essentiel mooy lépp loo gis rek, temps la ak tempo tempo la. Mais en fait dialogue bi, grosso modo, rafet nañ ko. Te di ñaan Yàlla lépp luñ ci wax na nekk luy jëriñ réew mi.
Par rapport ak statut chef de l'opposition aussi, loolu abordé nañ ko fa. Mu nekk ñoo nga xamante ni daanaka ñu bëri dañ jàpp ne ki jël deuxième ci présidentielle moom moo war a jël ni ni mel. Ñu wan a wax que directement kon Amadou Ba lay doon, mais si jamono jooju waa PDS ñoom ànduñ si wàllu yu ni mel. Loolu aussi, lan moo si sa analyse?
Waaw, xam nga, nit ñi parfois dañuy manquer sincérité wala dañuy manquer logique politique. Dañuy manquer sincérité wala dañuy manquer logique, wala yenn yi damay jàpp ne peut-être soxorte la wala bañ a bëggal nit ki la. Xam nga, statut chef de l'opposition, dañ koy wax ba tey, élection présidentielle moo tax ñuy wax, ndax élection présidentielle benn nit mooy dem. Ousmane Sonko sax, bi mu taxawee ne dañ ko, maanaam dañu war a xool ndax du kii nga xam ne moo dem élection législative, ki gagné, ki jël pay. Mais bu ñu ko xoolee, kan lañ koy jox? Boobaa parti bi lañ koy jox wala chef de parti bi wala kan? Macky Sall tey jii, parti am mooy APR, moom mooy coordonnateur bi, mooy responsable politique bi, mais élection législative yi demul. Mais pourtant parti am na ay député. Bu nekkoon tey ñoom ñoo jël deuxième, ci ñoo jël deuxième, léegi kan lañ koy jox? Ban nit lañ koy jox ci ñoom? Donc loolu déjà c'est un problème. Donc je pense que pour ne pas compliquer la chose, bu ñuy natt parti, ci élection présidentielle lañ koy nattee. Donc tey jii, bu nekkee dëgg rek moo tax ñuy wax, le statut de chef de l'opposition revient incontestablement, incontestablement je dis, à notre président Amadou Ba. Mën na ko te xam na ko te moo ko war a yor.
Par rapport ak taxawaayam aussi, ñu bëri dañ koy ŋàññi moom Amadou Ba, jàpp que ni sax bon, xëy na opposé wul comme ni ñu war a opposé wu, maanaam opposition radicale. Ñu bëri aussi jàpp que sortie bi nga xam ne defoon na ko, jàpp wax que nañ bàyyi booy ñu liggéey. Loolu aussi mu mel ne dafa mel na ku bokk wala bokk jege lool gouvernement actuel bu si nekk. Ndax mën nga indi ay leeral si position Amadou Ba véritablement, ndax si ku jéggi la wala si pouvoir gi la bokk?
Waaw, man dama lay wax rek benn seede bu ndaw laa lay wax.
Oui.
Xam nga, ñun ay politiciens la ñu topp ay nit. Su nekkoon ñun dañoo xam ne Amadou Ba dafa am lu mu laale ak régime bi fi nekk, ñun lu ñuy xaar Amadou Ba dañuy yóbbu ci régime bi, ñun ñu demal suñu bopp. Ñun ñoo demal suñu bopp directement ci régime boobu noonu. Du ñu xaar benn leader dañuy yóbbu ci benn régime, ndax ay xale lañu te am nañ talent bi, mën nañ ko te mën nañ demal suñu bopp. Donc wax jooju ay waxu kasaw kasaw la. Gis nga, nit ñi dañuy jaawale benn affaire. Gis nga, nit ku teey ak ku dal ak ku yambare. Da ngay gis tax ñenn ñi dem ba exagérer naan non, kii dafa yambare, kii dafa nooy, dafa di, dafa nangam nangam. Xam nga, il faut ngeen ñu comprendre logique. Gis nga, nit ñi dañuy fàtte démb. Amadou Ba mu fi nekkee ba tey, ni mu mel nii noonu la mës a mel. Ku waxal Yàlla rek tax. Ni mu mel nii noonu la mës a mel, comportement bi mu am nii noonu la mës a am. Demoon na sax ñàkk waxam bi ak ñàkk ragalam bi, nit ñi dañ doon wax ni Amadou Ba, il est dangereux parce que du wax, doo xam fan la jëm, doo xam lan la bëgg. Léegi nag, contexte bi ñu ko doon waxee dafa changé, parce que léegi nekkatul ci pouvoir, opposant la. Léegi nekkatul ci pouvoir, opposant la. Et li mu wax ci booy dëgg la. Ñii gouverner, bañ leen fale, Sénégalais ñoo leen fal ci benn taux bu raisonnable. Ñu def un an, mooy nañ bàyyi booy liggéey. Balaa nga def bilan kay, nga xaar au moins benn temps. Te réew mi tamit mënuñu dox di politique, di politique, di politique rek, di politique réew mi. Booy def bilan, da ngay am benn temps booy may nit ñi ñu def ko, et puis nga après boo paree nga mën a xayma. Te boo xayma aussi da ngay indi, doo teggi, da ngay indi, da ngay teggee pare teg dara. Et puis bu ñu fàtte benn affaire aussi, politique dafa changé, méthode yeeg mode yëpp a changé léegi. Opposition bi amoon bu njëkk ba, xastanteeg, saaganteeg, madame Moulin, monsieur Forage, yooyu amatul léegi. Léegi loolu amatul. Loolu aduna jamono moo dox dox ba dàq loolu. Léegi opposition bi nit ñi opposé wu mooy teg ko ci xam-xam, xam-xam, teg ko ci ay solution vraiment yu wóor. Loolu mooy opposition bi nga xam ne moom lay moo xew léegi. D'ailleurs Pastef sax loolu lay woote, loolu lay woote. Képp kuy opposé wu, na nga fexe ba boo indi, da nga indi argument yoo xam ne boo ko tegee stable, ñoom dinañ ko mën a nangu. Mais di rassurer rek que président Amadou Ba laalewul benn benn yoon. Ñii ti toog ci palais bi nii ñoo la gën a xam ne président Amadou Ba laalewul ak ñoom ci ñii ci Adam, ñii ci Def.
En tout cas, bu fekkee ne loolu am na, dina jaaxal Sénégalais yu bëri, parce que nag bon, l'actuel premier ministre ak moom daanaka lu nekk teg na ko si boppam si jamono yi ñuy nekk foofu sa impôt domaine. Ñu abordé yeneen thème, monsieur Niane, bi yoon soxal wàllum économie ak sortie bi nga xam ne Gëm Sa Bopp, les jàmbaar si seen njiit la Bougane Gueye Dany def na ko par rapport ak ni ni mel, jàpp ne war nañ def benn dialogue accès ko si wàllum koom-koom di économie, ndaxte gis na ne moom Bougane, ñi nga xamante ni ñoo di secteur informel bi ak aussi syndicat yeeg artisanat yi, képp koo xamante ne nii mbir mi concerné la rek, war nañ leen a woo ñu dialogué. Mu tiire bu baax a baax nag par rapport ak ministre Abdourahmane Sarr mi yore wàllum koom-koom. Ndax jàpp nga ne moom dina am si loolu ab réponse boo xam ne dina favorable par rapport ak li mu bëgg, maanaam woote ab dialogue national?
Waaw, balaa ma tontu question bi, damay waat waxaat la, rassuré waat la ci président Amadou Ba. Foog nit ñi xam kan mooy président Amadou Ba. Nit ñi ndeysaan, xam nga nit boo koy jàpp wala boo koy natt, da nga koy natt jikkoom quoi, bu ko natt ci ay wax wala ci ay dégg naa. Président Ousmane Sonko ndeysaan, xëy na peut-être dafa xam ki mu ko séqal, nit la ku yaru ko, koo xam ne du dépassé nit, du wax wax yoo xam ne tegginewul. Peut-être loolu moo tax muy insisté di wax li muy wax, mais moo la gën a xam ni Ousmane Sonko du moromam. Koo xam ne yow bi muy jàng, bi muy am li muy am, yow boobu juddoogoo ba juddu ba nekk sa directeur ba jàngal la, kooku donc du sa morom. Maintenant, pour revenir ci li nga xam ne mooy li nga wax ni président Bougane Gueye Dany wax na ko. Di ko féliciter au passage, c'est quelqu'un vraiment bi nga xam ne ki nga xam ne daf taxaw vraiment ci taxaw di vraiment di défendre li nga xam ne mooy intérêt réew mi, wax dëgg Yàlla. Léegi li nga xam ni la mën a wax ci question boobu mooy il faut ñu xam ni président Amadou Ba moo njëkk a wax ci question boobu. Président Amadou Ba ci dialogue bii bi ñuy inscrire points yi à l'ordre du jour, moo ne nañ ci yokk, moom moo wax nañ ci yokk li nga xam ni mooy le débat sur l'économie. D'ailleurs, bu ku déglu discours am di nga xam ni li président Bougane Gueye wax, président Amadou Ba wax na ko, gis na ko ba wax ko bu yàgg. Ba nee na moom la question sur l'économie, ñun bi ñuy def les TDR au niveau de notre siège, au niveau de nouvelle responsabilité, mu ne question boobu moom moo ko jël boppam, tellement daf ko soxal, tellement daf ko intéressé. Il a tout le temps insisté sur li nga xam ne mooy le débat sur l'économie, parce que tey jii il faut ñu comprendre que notre économie a des problèmes. On n'a pas besoin d'être économiste pour le savoir. On voit pratiquement chaque vendredi wala chaque lundi des emprunts obligataires sur le marché. Chaque jour ñu gis ko. Man nag du ma économiste, peut-être am na yenn yoo xam ne mënu ma ko expliquer, comprendre ma ko, mais li ma xam mooy Sénégal ci pratiquement ci mois de mai bi ñu génn nii, leb na plus de 450 milliards ci mois de mai bi kese bi ñu génn nii. Donc bu ñu demee ba ñuy wax ne dañoo leb Mali ay 2 milliards, ay 3 milliards, dañoo leb Côte d'Ivoire ay 11 milliards, loolu Defe naa loolu lu xaw a doy waar. Donc laaj na vraiment ñu waxtaanee réew mi, laaj na ko. Ndax lu dul dara sax, lu dul dara ci wàllum diplomatie. Nit bu lay lebal, naam am na fooy toll wala fooy toll, mun na la wax ni yow du ma sa morom, wala yow man maa la mën, wala man maa la ëpp lii. Te donc loolu am na, dafa am njëriñ daal, dafa am njëriñ. Moo tax vraiment wàllu économie war nañ ko waxtaanee, xool vraiment ban plan la ñu war a jël pour def ko loo xam ne dina am njëriñ, dina am koom-koom boo xam ne dina mën a jural Sénégal réew mi. Beneen chose aussi, loolu aussi war nañ ko waxtaanee. Leb yi ñu leb bari na, te xaalis ngeen xam fu muy dugg. Man de honnêtement, c'est la seule question bi nga xam ne moom la ñëpp di posé wu. Ñi ngi leb mais kenn xamul fa la xaalis dugg. Man de vraiment gisuma ko. Te amul benn explication bu claire boo xam ne ministre des finances wax nañu ko.
Da si loolu sax dama la si interpellé directement parce que le député Thierno Alassane Sall aussi interpellé na ministère bi yore wàllu yu ni mel, jàpp que li ñuy leb bëri na lool. Moom sax mu ne bu sukkandikoo si données UEMOA, Union monétaire ouest africaine, jàpp na ne 1 mille 1900 1694 milliards leb nañ ko, mu nekk ab record si un an yi Diomaye ak son gouvernement. Moom encore aussi Thierno Alassane Sall interpellé le gouvernement bi, ñu wax ñu xaalis bi fan lañ ko dugal, bu fekkee dañ ko investir, bu ko nit ñi waree gis ñu gis ko, te aussi ñu def si lépp luy transparence. Ndax loolu itam dafay wone rek encore une fois que fi ñu nekk actuellement si wàllum économie moom soxlawul économiste pour ñu xam ko, mais situation bi itam tey bu ñu fi naroon génn, est-ce que dialogue yi sax wan nañu see génne?
Bon, situation bi moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne wàllum économie dialogue sax mënul cee génn, mais xam nga boo mënul wala boo xamul, da ngay laaj ñi xam. Gis nga, il faut faire simple. Y a des gens yi fi nekkoon pratiquement depuis bi Sénégal di amee indépendance ba léegi. Problème ñi jànkonteel tey ji ak régime bi, mosuñu ko jànkonteel. Pourtant il y avait des difficultés. Abdoulaye Wade bu mu fi jógee, dañu woon Macky Sall doo fay salaire. Loolu la ko wax, te bu ko koy wax daf ko biir, ndax Macky Abdoulaye Wade moo taxawaat wax ni man li ma wax noonu daf ma ko biir, parce que économiste ñoo ma ne ma kii bu ma demee du fay salaire. Pourtant Macky Sall fexe na fay ay salaire, di survivre, di survivre ba keroog Yàlla di ko fi jëlee, def fi ay projets yu baree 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 bare. Léegi nag ñoom, puisque am nañu ay difficultés te xëy na peut-être amuñu solution bi, nañu woo ñi man, nañu woo ñi xam, ñu laaj leen. Loolu yàqul dara ci réew, loolu yàqul dara. Ñoom xëy na peut-être amuñu background boobu, wala amuñu expérience boobu, wala amuñu relation boobu au niveau international. Mais nit ñaa ngi fii, ku mel ne président Macky Sall tey jii am na njëriñ, am war na amal njëriñ réew mi. Tey jii carte d'adresse mu am, war nañ ko mën a soxla, fexe mu dimbali leen ci li nga xam ne mooy wàllum koom-koom bi ak suñu pétrole, suñu gaz bi ñuy wax boobu ba tey. Am nañ gaz, am nañ pétrole. Vraiment yaa xayti yaa mu laa ni nañ ñu wax suñu pétrole, suñu gaz bi vraiment lan lañ ci am ak lan lañ ci amul. Mënuñu am loolu yëpp, ah mënuñu wax ne ñoom nangu nañu ay ñu doon sàcc alal, mënuñu wax ne ñoom nangu nañu or bi, fexe nañ ba récupérer tant de or, tant de nangam. Mais loolu yëpp après il se confronte à des difficultés. Soit dañu ñun dañoo comprendre, wala ñoom dañuy nax nit ñi, wala soit dañoo mënul. Il faut qu'ils nous disent, on ne comprend rien. Wax dëgg Yàlla, amul benn Sénégalais boo interprété ji mu wax la ndax comprendre na tey jii régime bi ni muy doxee. Dëkk bi tar na, dëkk bi metti na, dëkk bi doy na waar. De gis nga ay nit bu ñu amul xaalis dañuy commencé mer, te bu ñu meree en day judd. Te loolu moo nekk ci Sénégal instant bi, ndax kenn terewul sa morom.
Mu ngi noonu. En tout cas am na solo. Ñu wéyal si sous région bi par rapport ak visite yu premier ministre Ousmane Sonko. Gannaaw ba mu demee Burkina, dem na Côte d'Ivoire, dem na aussi Guinée ak Sierra Leone. Si tukki yooyu noonu nag, bon, ñu nekk si kujje gi ñu si bëri dañ jàpp que bon, ñooñ nekkul suñuy naataango, maanaam mënuñ ñoo indil lu bëri si par rapport ak ay signature coopération ak wàllum koom-koom. Sànq yaa ngi koy wax sa biir wax, suñ demee bay leb Mali wala Côte d'Ivoire, est-ce que am na entre guillemets, en tout cas lu doy waar la. Ndax jàpp nga ne visite si sous région bii nii mën nañoo indil dara si ko wàllum koom-koom wala aussi si wàllum diplomatie? Ndax jàpp nga ne am na aussi loo xamante ni sax si wàllum visite de travail wala visite officielle, am na loo xamante ni tey visite am yi moom premier ministre dinañu ko apporter plus?
Waaw, visite bi de, bon, du ma ni ba baaxul. Peut-être du ma ni baaxul, parce que visite moom, lépp loo gis dox mbokk wala doxum wàllum coopération, loolu am na solo ci réew. Mais ci wàllum koom-koom amu ci benn yaakaar. Koom-koom ci réew mu yi ñu cité nii, ci wàllum koom-koom vraiment amu ci yaakaar. Mais par contre ci wàllum sécurité. Ci wàllum sécurité, bu ñu fàttali barki dem rek notre le général Maïssa Sélé Ndiaye mi ngi alerté.
Mi ngi alerté, mi ngi alerté Sénégalais yi pour wax ni wax dëgg Yàlla, notre pays est sous la menace. Na autorités yi bàyyi ci xel ke kii wax, c'est une voix autorisée, ndax c'est un général boo xam ne nekkoon na fi sous président Macky Sall.
Aide de camp Macky
Aide de camp Macky Sall la woon. Jege ko trop, am information yu bëri yu mu xam. Donc bu demee ba alerté, donc nit ñi bu ñu ko xoolee, ku fi nekkoon wala ku fi nekkul woon, nañ ko xoolee, nañ ko déglu, nañ ko bàyyi xel. Léegi nag président bi Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, war na mën a dem ci réew yooyu, ñu jéem a xool rapport coopération wàllum sécurité. Wàllum sécurité, parce que ñun pays yooyu, c'est des pays frontaliers. Lu leen dal rek mu nekk si ñun. Loolu laa wax chaque jour, ku mel ni Mali, ku mel ni Burkina, ku mel ni Guinée yi, tey jii lépp loo xam ne dal na leen rek mu nekk si ñun. Donc loolu am na solo pour ñu jot. Mais attention aussi, ndax xam nga boo nekkee ci àdduna bi, àdduna dafa am nu muy doxee. Waa AES dafa am lu ñu choisir ne ñoom noonu la ñuy doxalee. Waa AES mooy ñetti pays yi nga xam ne ñoom ñoo génn li nga xam ne mooy CEDEAO, créer seen zone, seen bànqaas, ne ñoom noonu la ñuy doxalee. Daal di am doxalin bu ñuy doxalee, te dëkk yoo xam ne la yu doy waar tey ji ci wàllum terrorisme, ci wàllum ñàkk kaaraange ak ci wàllum vraiment disparition d'un état. Boo ko mun naa ko wax, parce que am na état yoo xam ne tey jii boo xoolee pratiquement xaaj bi terroristes yi jël nañ ko. Donc boo du nekkee ci pays yu mel noonu, booy wax ak ñoom da nga am noo war a waxee. Dafa am noo war a jëfee. Parce que suñu image dafa am solo. Image dafa am solo ci réew, te premier ministre day représenter Sénégal. Donc li muy wax daal, en tout cas war na ci bu mën a def attention vraiment bu baax, ndax gis naa sax bu ñu demee Guinée, mi ngi wax ci wàllu xénophobie bi fii au Sénégal lañu ciy inter. Loolu yëpp, loolu man pour man du cëram daal.
Du cëram.
Du cëram, du cëram, parce que boo nekkee ay réew boo ciy wax, da ngay du wax bu simple, wax buy grave la, bu ñu bind la. Donc lépp lay wax ne da nga war a xoolaat bu baax, mesure bu baax impact bi nga li ngay wax. Léegi nag di ñaan Yàlla, xëy na peut-être mu am lu ci ruus, xaw ma, mais yaakaaruma ko en tout cas, yaakaaruma ko vraiment.
Am na accord yoo xam ne signé nañ ko suñu digganteeg, bon, Guinée. Signé nañ benn accord boo xamante ni dafay jëm si wàllum gaz bi nga xam ne moo am Sénégal ak aussi bauxite bi am foofu noonu. Su boo demee Sierra Leone aussi, signé nañ ab coopération mu soxal wàllum revalorisation ressources naturelles yi nga xam ne Sénégal moom na ko, ak aussi yi nga xamante ne nii capitale bu Sierra Leone am na ko. Ndax mënees na noo jàpp ne loolu rek réussite la? Mais aussi bu ñu fàtte ne ñoom waa PASTEF, wàllum africanisme moom la ñu woote, maanaam Afrique d'abord wala boog seen bopp. Est-ce que tamit foofu noonu bu ñu fa taxawee, tout simplement mënuñ ko autoriser visite yi nga xam ne moom la nekk di def ci sous-région bi?
Waaw, mais wàllu africanité moom, ñun ñëpp a ko fi nekkal, parce que ñun ñi ay africain lañu. On est fier d'être africain. Amul benn président africain bu fi nekk te vraiment ne amoo fierté pour nekk africain, di défendre li nga xam ne mooy cause africaine. Léegi nag coopération yi nga wax noonu, en tout cas si wàllu jub jubal jubanti bi, nañ ko teg ci table, nit ñi mën a xam lan la, parce que ñoom ñoo ko waxoon. Contrat bu accord bu ñu fa am, wala lépp lu ñu fa signé, nañ ko teg table bi, après les Sénégalais vont apprécier. Man vraiment xaw ma la lañ fa signé. Wax dëgg Yàlla, dégg naa ni am nañu ay affaire accord yu ñu fa signé, mais wax dëgg Yàlla amoon naa bëggoon naa xam lan lañ fa signé, teg ko ci kaw table bi, nit ñi mën ko gis, mën ko lire, mën a apprécier vraiment. Mais en tout cas, l'un dans l'autre daal, man dem def coopération moom lu am njëriñ la ci li nga xam ne mooy wàllum koom-koomu réew. Coopération dafa am solo, surtout nag boo amee ay ñoo xam ne say dëkkandoo lañu, ay say dëkkandoo, da nga leen di sàmm, da nga leen di jege, da ngay séq ak ñoom jàmm, parce que boo bëggee am jàmm. Ndax su boo respecté wul Mali, suba dara mën na jógee Mali, jógee Guinée, jaar Mali, ñëw dal si kaw, boobaa Mali dalay seetaan. Donc am na solo vraiment ñu harmoniser, pacifier li nga xam ne mooy suñu relation ak ñi nga xam ne moom la ñuy suñu dëkkandaa. Mais nag dafa am loo xam ne président moo ko man, pour man am na loo xam ne président moo ko waroon def, moo gënoon a jekk, moo gënoon a rafet. Tey président moo waroon déplacé wu quand même, parce que mosuma gis président def naa def dem Côte d'Ivoire, yaakaaruma ko, yaakaaruma ko.
Demoon na fa sax. Wax daa bëriwul lu muy.
Waaw, bëriwul lu muy voyage. Waaw, c'est kon demoon na fa. Waaw, en tout cas président moom wàll boobu moom moo ko war a moo ko moom moo ko waroon gën a mën a jëmmal. Waaw, mais du ab premier ministre quand même. Honnêtement, li ñu gis ci histoire daal, président moo doon déplacé wu pour def yenn affaires yi quoi. Mën ko jëmmal, mën ko taxawal, mën ko fulaal aussi. Voilà.
Par rapport ak aussi lu soxal wàllum ONU, Organisation des Nations Unies, Macky Sall, ñu bëri ñu ngi jàpp ne xëy na dafa bëgg a nekk secrétaire général bi, mais yéegul yàbbi si moom président Macky Sall. Mais jàppandal yi fu nekk ak aussi xaxar bi jëm si ancien président bi aussi ñu ngi koy gis. Buñ mënee wax ne am na ñu nekk si ginnaawam di ko jàppale, mën nañ citer États-Unis, Chine ak aussi pays d'Afrique yu bëri rangé wu si ginnaawam. Ndax jàpp nga ni moom président Macky Sall loolu war na mën a yomb si moom, donte fi mu ne nii waxagul ba xam day samp ndëndam candidature wala?
Gis nga affaire candidature président Macky Sall bi.
Oui.
Rek ngay comprendre combien les gens sont méchants dans ce pays. Combien naka la waa Pastef instauré haine. Haine bu mu instauré ci réew mi sax dafa grave.
Oui.
Ndax lu dol ni un président boo xam ne waxuma la non seulement waxuma la africain laa de, africain kese, même bu nekkoon président Mugabe wala mu nekk un président boo xam ne africain la, tey jii ñuy ñu ne dafay xeex pour nekk candidat wala pour nekk secrétaire général bu Nations Unies, institution presque pratiquement bu gën a ngand ci réew mi tey jii ci àdduna bi.
Oui.
Bu nekkoon sax Mugabe laa ne war nañ ko mën a jàppale, war nañ ko mën a waxal lu baax, mais koo xam ne si yéen la jóge, moom bu mu nekkee président yàggul, matagul sax 2 ans. Jóge ci yéen, àdduna bi yëpp di ko seetal lu baax, di ko waxal lu baax, di ko tagg, di ko dénk ay responsabilité, yéen ngeen toog di wax wax ju ñaaw. Mais loolu boo ko defee du, c'est-à-dire du nit ki ñu koy def, ndax ñi jàpp président Macky Sall jàppee wuñ ko li ñu koy waxal Sénégal wala li ñu koy xas Sénégal, dañ ko jàppale li ñu ko xamal lañ koy jàppee. Ndax président nit la koo xam ne dafa yaatu, am candidat, xam àdduna bi yëpp, am cër ci àdduna bi yëpp.
Oui.
Tey ji ma déggee Mimi Touré, Mimi Touré, Mimi Touré, Mimi Touré, ma man non man moom te ma Mimi Touré quoi, Mimi Touré.
Oui.
Mimi Touré am na benn leçon bu muy jox Sénégalais wala am na benn wax bu mu war a wax Sénégalais, Mimi Touré?
Ah, Sénégal.
Day wax ni moom Macky Sall amul CV bu nga xam ni war na mën a diriger li nga xam ne mooy Nations Unies. Mimi Touré moom am na CV bu war a tax mu doon nekk ci gouvernement moom.
Parce que moom dafa jàpp ne de 2021 à 2024, événement yi ak victimes yi si amoon lépp daf ko jël def ko si ndoddu président Macky Sall. Moom foofu la waxee directement. Ndax aussi itam loolu nekkul maanaam comme haine boo xamante ni xëy na moom moo am par rapport ak moom, te li nit ñi mën a comprendre, li nit ñi mënta comprendre mooy naka la nekkoon ancienne koo xamante ni nii ab allié la jege.
Nekk 12 ans, 12 ans Macky Sall.
Oui, ba pare tey poste bi toll ni mel, position bi nga xamante ni am na ko si.
Dafa am loo xam ne dafa rafet. Gis nga nit ki, même boo amee haine, boo ko bëggul, dafa am loo xam ne noppi moo gën. Gis nga, boo noppee sax moo gën ngay wax yenn wax yi.
Ngay wax.
Bon, lii daal xam nga la soxor la ak méchanceté, mais gis nga li nit ki nga war a am, li Yàlla dëdd ci jëm, daf koy am rek. Mais président ñi ngi koy wax lu nekk te teewul mi Yàlla mi ngi koy gën a màggal. Li ñuy wax nag léegi ci ay événement 2013 ak 2019, en tout cas li leer ba leer, président Macky Sall su nekkoon benn président la, waxuma la 87 morts de, mais ay 1000 morts nañu am Sénégal. Bu nekkee rek dëgg rek moo neex, moo tax ñuy wax dëgg rek moo tax ñuy wax dëgg rek moo tax ñuy wax. Lu dina ko bu nekkoon président di dictateur la, waaye nit koo xam ne ku soxor la wala nit ku bon, boobaa ay mort dina gën a bëri fii. Parce que lii doon xew Sénégal fi, boo gisee ñuy jël dal ci ay policiers, dal ci ay Auchan, dal ci ay station, dal ci ay nit, di wax nit ñi ay wax joo xam ne wax ju garaaw la. Bu nekkoon tey ji yenn pays, boo ko defoon Mali gii wala nga def ko Doumbouya bi ba fii Guinée.
Mais nag bon, boobu itam affaire yi Sénégal daanaka justice populaire lañ doon def, parce que xañoon nañ askan wi liberté ak li fi xewoon yëpp. Parce que itam bon, position bi nga xamante ni moom l'ancien président, lool gënul woon si moom sax mu am ko, maanaam sotti si yëf yi ndox mu sedd.
Waaw, loolu laa wax, ma ne clairvoyance la am, dafa am nit ku dal la, am clairvoyance. Li tax moom mu toog, Yàlla def ni mën na def troisième mandat, mu renoncé ci loolu. Ndax man waxuma ko, président Conseil constitutionnel moo taxaw ni président Macky Sall waroon na am même bu nekkee renoncé, am na droit def troisième mandat. Man waxuma ko de, juriste yi ñoo ko wax.
Oui.
Est-ce que comprendre nga?
Bataille juridique la.
Waaw, mais en tout cas ñoom ñoo ko wax. Li am solo mooy moom, non seulement il est sorti par la grande porte, il a organisé les élections. Su ko neexoon, bu nekkoon tey jii président buy mooy le pouvoir la, mënoon na reporter élection yi par la force. Mu nekk xeex fii nit ay nit dee ci wala ay mu gën a garaaw. Mais deful loolu. Dem na bi mu waree dem. Ñi war a gouverner ñi ngi gouverner. Bi mu demee ba tey gëstuwul, dellul ginnaaw. Ne yaa xayti mu laa wax dëgg Yàlla, kooku nañ ko ñaanal jàmm. Nekk si leneen.
En tout cas mu ngi noonu. Merci beaucoup Doro, bàyyi la nga tàggatoo, li ñu cërale si waxtu daanaka jeex na. Bu fekkee am na message booy lancé aussi, ñoo ngi lay déglu.
Waaw, bon, di la remercier, di la remercier bu baax. Di ñaan Yàlla. Di wax ni vraiment si émission bi, lépp lu ñu ci wax daal loo xam ne am na njariñ, ñu xam ne ñun la. Lépp lu ñu ci wax loo xam ne daal vraiment erreur la wala lu baaxul la, nañu ko jéggal, xam ni xëy na peut-être nit moo matul rek, xel moo matul quoi. Di nuyuwaat, di gërëmaat waa Mbumba. Dama leen di nuyu bu baax, di leen njokkal, di leen ndokkeel bu baax.
Di yëgalaale aussi suñu ziar, dañu am ziar Thierno Demba Diawbe, dañ ko am vraiment 5 jours après la Tabaski. Donc di invité Sénégal yëpp ñu ñëw fekk ziar boobu noonu. Di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla nag jàmm am ci Sénégal.
Très bien.
Ndax jàmm mooy lépp. Di wax ni aussi président Amadou Ba, fi mu teg tànkam foofu la. Ñi ngi ci gannaawam tey, ñi ngi ci gannaawam suba. Di nuyu sama responsable politique aussi, ki nga xam ne mooy Cheikh Oumar Anne, ak le député Moussa Hamadi Anne, madame Nafi Kane, ñi nga xam ne ay député département de Podor lañu. Di nuyu waa Podor yëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf, kon am na solo, Doro Niane, merci beaucoup si entretien bi nga xam ne seq nañ ko, mu di ab waxtaan laaj ak tontu. Kon mu ngi noonu, Doro Niane, responsable politique bu Nouvelle Responsabilité Amadou Ba, di militer si diwaan bu Mbumba, nekk si département bu Podor. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, amoon mbégte bu baax a baax retrouver leen. Kon jox leen dig daje ba beneen, jaa ngeen jëf.